Bismillah, nii lañuy jàppe. Da ngay jublu penku, boo ci amul ngànt moo gën. Wax bismillahi, raxas sa loxom ndeyjoor ba ci fi ngay takke montar wala jara bu dee jigéen, bu ci ne ñetti yoon, loxom ndeyjoor bi ak loxom càmmoñ bi. Gallaxndiku ñetti yoon, saraxndiku ñetti yoon, te yoon wu ne na nga fiiru, mooy dugal ndox mi wal ko mu génnaat ndànk. Sëlmu ñetti yoon, te booy sëlmu nga wax ci sam xel ne fas na maa yéenee def faratay njàpp ngir Yàlla. Raxas sa xasabum ndeyjoor ba ci sa conco ñetti yoon, raxas sa xasabub càmmooñ noonu ñetti yoon. Masaa sa bopp, tàmbalee ko ci sëb jë ba ci sa doq, delloo siwaat ko ba ci sëb jë benn yoon. Masaa say nopp, raxas say tànk, tànkum ndeyjoor ba ngay jëkke ba ci sa wëq ñetti yoon, def noonu bopp càmmooñ bi. Nga xool ca kaw nag wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Allahuma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin wa adxilna fi ljannati wa ba'idna min annar. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jàpp nag boo ci yéene waalee rek farata june dana ko man, waaye boo ci yéenee sunna, sunna rek lay man, du man farata. Waaye bëgg nañ lool nag ku ko man bala ngaa jàpp nga socc, taamu nañ ko lool. Nii lañuy jàppe. Jërë ngeen jëf.